Te fan yi, semaine bee passé, lu tax gisoo leen ma? Gént naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ma dàq. Xaw ma nag lu mu nar ci man. Man daal naka laa gént Bassirou di am fu mu dugg. Palais la doon dugg, palais. Jékki-jékki yam gestu yam ci man, na ma kii du Papa Gueye. Ñëw daal di may song rek, ma daal di ci gént gi noonu, ma daal di daanu, mu jël tànk bi teg ko sama dënd bi. Kooku nag ay noq ci topp. Tànk wu ñu jël teg ko sa ko dënn, aw ay noq ci topp. Te gént naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ma noonu. Xaw ma nag ñaankat yi génn leen, lasaraar yi. Ah, Bassirou naru jàmm ci man. Barke Sëñ Tuubaa, lii laa gént. Ah, barke Sëñ Tuubaa, lii laa gént. Moo tax fan yi, semaine bee passé, gisu leen ba, ndax dama ni comme gént naa Bassirou jël tànkam teg sama dënn ci ay noq ci topp. Kon xam nga stand by semaine boobu ba semaine prochaine ma daal génn, xëy na yëf yi sedd. Ah, dëgg la, parce que kuy gént si géntoo li ngay gént du jàmm. Lu toll ni nguur, président de la République, nga gént ko mu bumax la, nga daanu, mu jël tànk teg sa dënn, ay ñuusa ci topp. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Kon nag ñi mën a raslaar, ndeysaan, sëñ Abdou Mbacke, sëriñu Sonko, sama sëriñ bi, yow moom xam naa ne war ngaa ñaan, ndax fi mu doon ni Bassirou may dàq. Barke borom Tuubaa. Sëñ Baara Ndiaye, yow moom dama lay woo. Sëñ Baara Ndiaye, boo seetaanee Bassirou dana ma sàkkal pexe, parce que lii ma gént danger la. Barke borom Tuubaa, naru jàmm de. Te yéen firikatu gént yi, bëgg naa ngeen ñëw dimbali ma, ndax Bassirou naru jàmm ci man, ndax lii ma gént du jàmm. Barke sëñ Tuubaa, ay caaxaanu ma de, maa ko gént Bassirou di dugg ci palais bi, gestu yam ci man, naan ma kii du Papa Gueye. Jékki-jékki xaw ma gauche la ma dóor, xaw ma droite, man daal damaa jékki-jékki gis sama bopp ci suuf. Bassirou teg tànkam ci sama dënn bi, tàmbalee wax waxam, xaw ma lu mu doon wax nag ci gént gi. Waaye daal président bu la kii ba nga tartari egg suuf, mu jël tànk teg sa dënn, ay dumaa ci topp. Barke Sëñ Tuubaa. Ba tax na Bassirou, ñaankat yi maa ngi leen di woo di, ah, du ngeen ma seetaan ak Bassirou dana ma sàkkal pexe de, lu leer laa leen wax. Barke Sëñ Tuubaa. Ah, te gént gi taxu koo sori noonu, parce que gént gi yor yor la, gént gi yor yor nag xaw ma lu muy signifié, ndax man guddi gi laay liggéey, bëccëg gi laay nelaw. Waaw, ginnaaw goori boori tàkkusaan yooyu la. Man daal nelaw naa ba yeewu, daal di tëddaat nelaw. Fu ma tëddaatee nelaw ci laa gént Bassirou def ma lii mu ma def. Te fan yee passé gént naa ko, xaw ma lu ma def ci gént gee passé. Man daal fàtte naa boobu, waaye gii dama koo jàpp. Moo tax semaine bii passé gisu leen ma. Barke borom Tuubaa. Xam naa nag dellal bagage yi ma la wax, bu dee dalaa naqari ba tax nga jëlub tànk teg sama dënn, du ma la ba. Xaw ma nag loolu la ci man. Bàyyi naa la ak sëñ Baara Ndiaye, nga xamante ni si mooy sama sëriñ. Sëñ Baara Ndiaye balaa naa ak moom, ak sëñ Abdou Mbacke mi nga xamante ni si daal mooy sëriñu Sonko, nga xam ñëpp ko bëgg si àlla. Sëñ Abdou Mbacke, maa ngi lay ñaan daal, ah, nga dox sama digganteeg Bassirou, parce que Bassirou mi soo doxul sama digganteeg moom daal, lii mu nar ci man, ah, jàmm doxu ca de. Waaw, am na nag fu après fu ma géntaatee daal ñuy wax ci gént gi noonu, am na fu nu toog maa ngi moom di waxtaan, am lu ma koy laaj, mu naan ma mënuma ko. Xaw ma nag loo mënul loolu la. Wasalaam.